Fayal sëriñ bi, fayal ñu njabootam, yàggal leen fi te ñu ànd lu yàgg ci tool bi nga xam ni mooy toolub lislaam. Dafa mel ni nag démb lañu jóge ci sëriñ bi, nga xam ni ndekete li fi xew lépp dara ump ko ci, dara dara ump ko ci, muy ci ndogu yeeg, ci naafila yeeg, ci waxtaan yeeg, ci kuréelu xasida yeeg, ak tamit lenn ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy dimbalee suñu mbokk jullit yi ci ak yeete, ak tamit dab dabal loo xam ne lii mooy suñuy jëf ci yoon wi ak ci lislaam. Nga xam ne li fi xew lépp dara ump ko ci, ci noddukat yi ñu fi formé, dara ump ko ci imam yi nga xam ni ñëw nañu fi bool kook ñun waxtaan, waxtaan wi ñu fi waxtaan ci iftaar bi. Mu mel ni kon ma nga Tuuba, waaye mi ngi bàyyi xel barab bi. Jaadu na nag, ndax barab bu mel nii ak fi mu ne, bu fekkee ni bi dañ la fee nekkal di ko ba xel, dina ci am solo. Ndax bu fekkee ni bi am na lu ñu war a joyanti, ñu moon ñu ko jotali, ñu man ko joyanti. Bi ma ko waxee, sedd na sama xol lool. Xam naa it dina sedd xolu imam Bachir ak sëñ Cheikh, imam Khadim Lo ak ñi ñu seqal liggéey bi yëpp. Mi ngi may wax it nag bi bëgg na fu bëgg ma sa am fu meg toll rek, ndaxte dafa ni ma liggéey bi day mu ne ma foofu la, ndaxte de sëriñ bi li des ci àddina mooy ñu wane ko. Mu ne wane gi nag buñ ci jublu dara lu dul dimbali ñi ko umpale woon te mën a jariñu ci moom. Nii la ma ko waxe. Nee na wane sëriñ bi du dara lu dul dimbali ñi ko umpale te war a mën a jariñoo ci moom. Kon bon nee na mi ngi leen di jottali ay kàddu yu cant, di leen ziyaare tey, di ñu ñaanalit nag Yàlla na taxawaay bi yàgg. Moo ma ko wax ci gémmiñam, billaahi néew lu ma ko ni maa ngi ñaan taxawaay bi yàgg, kàttan gi yàgg, man gi yàgg, ngeen ñu yàgg koo taxawu ba ci kanam. Nee na ma loolu rek ay liggéey bi, liggéey bi du leneen lu dul loolu. Te kat liggéey bii nga xam ni ci kàddoom la jóge, nañ jàpp ni ci kàddu Serigne Touba la jóge. Te Serigne Touba kat ku mu mas a sant ku ne da nga daan neexal sax ki la jottali cant gi, di la wax sëriñ bi nee na nga def nangam. Moo fi nekkal nag sëriñ bi te mat ko sëkk nag, mat ko ci yaakaar ji, mat ko ci sàmmoo gi, mat ko ci tamit ci sagal bi mu ñu sagal, ndaxte fii mu ne ñëpp a koy déglu. Léegi lay déglu ci reportage bi ñu ni jokkoo na ak kër kilifa diine yépp ba suba dañuy wéyal matal weer wi, bu ko defee bu gaawu baa ñu wori. Kon ñu déggandoo ko ni suba dañuy mottali, ndax naafile nañu ba noppi. Bu ko defee bu ñu eggee ba ca samedi, bu neexee Yàlla ñu wori. Ñuy gërëm nag ñi nga xam ne ñooñu ko taxawuloo, waxoon nañ ko bërki démb, waaye comme tey mooy mujjug naafila gi ci weeru koor mi ci at mi, ñuy sant ñi ñu ko bokkaloon ak ñi ko jiite, te kenn jiitu ci imam Bachir Lo mi nga xam ne moo fi nekk. Gis ngeen ñun ñi ñëpp, bu teyee ñu ñëw, bu ëllëgee ñu am ngant, bu ginnaaw ëllëgee ñu def leneen, waaye boobu ba léegi moom mi ngi fii rek ak sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim mii sax day jàppoon naa ni lii du ko man, waaye lii lu sagu la loo xam ne bëgg nañ ci lool, ndaxte day tàllar barab bi. Kon imaam, yow ak ñi nga àndal ñëpp rek, ak sëñ Issa ak Cheikh sëñ Abo Baraka mi ak Moustapha ak noddukat yi ak sëñ Mamor, bu ñu limee jum, sëñ ab Modou Abdoulahi ak sëñ Gédé ak sëñ Xaadim Lo mi nga xam ni ñoo doon def xiyaamu leyli bi, ak ñi nga xam ni kenn gisu leen te ñoom ñoo jagal weer wi, ñoo ne ca biti ca mbaar ya, ñoo nga ca togg ya, ñoo nga ca tàngaay wi. Ku ne xam na ni bëccëg bi day tàng jër, waaye ku tiim ndogu rek da ngay jàpp ni da nga cee war a kii rek, waaye am na coono yu baree baree bari yu ne ci ginnaaw ba mu mel noonu. Muy jigéen ñi ne fële, muy gune yi ne ci daayira bi, muy garde yi fi nekk nga xam ne ñoo yor sécurité bi, ak waa police ak waa sapeur pompier.
Ñi nga xam ni ñëpp ci coordination bi, bu ñu eggee ci julli ga, bu neexee Yàlla, devant les médias dinañ leen gërëm, sant leen. Sant bi ñu leen di sant nag dafa jaadu, ndax nit boo àndeek moom cib liggéey, mu jàppale la, yombalal liggéey ba, jaadu na nga sant ko. Waaye nañ jàpp ni seen bopp lañ ko defal, ndax lu waay def rek sa bopp nga ko defal. Kenn defalul kenn dara, ndaxte ñun amuñu pay. Man de uma ko. Li ma am mooy ñaan ak yéene ju rafet, waaye Yàlla moo am pay. Yàlla mi am pay nag jox na ko sëriñ bi, te sëriñ bi nee na ko ko liggéeyal mu fay la. Nee na sax boo bala nga maa liggéeyal Yàlla, fayal ki am yéene jóg liggéeyal ma. Kiy fay ki am yéene jóg liggéeyal ma du fàtte ki nga xam ne da ko liggéeyal. Kon bon bu ñu yeboo dalal suñu xel te rafetal suñu njort. Ñuy sant sëñ Abo, njàng mi tabarkàlla mel na nu mu musula mel, mel na nu mu musula mel ren tabarkàlla. Baax na lool, taaru na lool, li ci xew yépp xew na ci. Li tax mu xew ci it ni mu mel la. Di la sant, di la santale sëriñ bi ci yebal gi mu la fi yebal, di sant suñu xarit bu baax ba, di sa sëriñ, di sa wayjur, di Cheikh Mahmadul Bachir ibnu Cheikh Mahmadul Fadal. Tey ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko fi. Moom daal, bu ñu doon wax ba suba it, wax ji genn wax la rek, mooy waxtu cant. Barab bii nag ma ciy woo sama bopp, di leen ci woo, nañ leen ci góorgóorlu. Koo xam ni kii Yàlla baaxee na nga doon ci dara, moo xam loo ci mën a doone, wala nga fi yëg sa bopp sa digganteeg sa borom, boo ñëwee mu mel nii nga julli, mu wóor la ni def nga ko ni nga ko bëggee ci sa teesu bakken, da nga koy boole ci sa yittey bopp, da nga ko ciy boole. Boo ko ci boolee, la ngay wax ak la ngay wut si fii daal di mën a wér. Te nag barab bi kenn luxusu ko, kenn luxusu ko. Lii muy yittewoo it kenn du ko luxus, dees koy fexe di ko def ba ku ñëw jàpp ni démb lañ ko ubbi. Loolu nag dafa am lu rëy loo xam ne moo nekk ci biir, muy entretien ak di seet ak xool lu yàqu nga defar ko. Te ku ne mën na dara, bu kenn xeeb dara. Boo jaayante woon ni tax damay fexe ba heure bu ma duggee ci barab bi dinaa fi bàyyi 20 dërëm. Boo ko defee bés bu nekk nga dugg fi benn yoon, boo ko defee at mu doon dara, daal di doon 6000 wala lu ko tax. Ku man 100 def, ku man 200 def. Waaye ñëw julli ci tapi, dem li yees lu laal ndox, nga bàyyi fa li nga fay bàyyi génn. Bu ko ñëpp doon def, boo desee tuuti, boo ñëwee rek doo fekk dara. Te amul ko mënul dara, ku ne mën na dara, ku ne rek mën nga dara, ndax ku nekk am nga yittey sa yittey bopp joo xam ni bala la cee kenn dimbali di nga am ay jéego yoo ci def. Loolu nag ñoo ngi fexe ay méthode yoo xam ni ñi am nañu téléphone, am nañu Wave, am nañu Orange Money, am nañu ay Kpay. Ñoo ngi koy defar, plateforme bi daanaka pare na. Sëñ Maxtaar Mbàkke mi moo ci doon liggéey ak ñenn ci waa diwaan bi. Bu ko defee bu paree dinañ ko communiquer. Boo toogee ba am sa 20 wala sa 40, daal di koy dugal, dugal ko ci Masalikul Jinaan, compte Masalikul Jinaan rek lay doon. Ngeen wóolu tamit xam ni lu ci waay dugal lu ne du romb barab bi, du dem fenn, du faj jenn yitte lu dul barab bi. Kon bon maa ngi ciy woo sama bopp, di leen woo, di gërëm ñëpp nag, di gërëm mag ñi nga xam ne tamit ba barab bi tàmbalee ba léegi, boo ñëwee ci sàppe su jëkk ci nga leen di fekk. Bu dee waxtu yu juróom ni ko Babacar waxe, ñu ngi fi. Bu dee ajjuma ñu ngi fi, bu dee iit yi tamit ñoo ngi fi. Waaye loolu defaluñ ko kenn nit, ni ma ko waxee, seen bopp lañ ko defal. Yal na Yàlla nungu lépp, yal nañ ko yàgg teewe, yal nañ ko def ay ati at yu bare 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 ci kanam. Yàlla may ñu kattan, may ñu man, may ñu am am, bàyyi ñoog suñuy cër ak suñu xel ba ñu mën a liggéeyal suñu borom, liggéeyal Serigne Touba. Imaam, xam naa fii ci am na lu ñu fi barkeeloo woon ci sëñ Abo Baraka, mi ngi fii, mooy lu mu mën a yóbbaale ci kër ga. Defe naa tonub ceeb la ak 40 litre yi dëwlin. Am na tamit ay barkeelu yu ñu wutoon. Xam naa ana ñi ma yónni woon, Samba Jaw laa waxoon ne anamu. Waaw, mu ngi noonu, ma jox ko imam pour mu jox ko ko indi. Waaw, amul enveloppe. Imam, kii day ab barkeelu la rek, xam naa ni bariwul. May laaj it lu ci waay lu ma nit mën a sotlee.
Kon jëwriñ nee na mi ngi laaj lu ko nit mën a sotlee ci barkeelu bii mu faggu te di ko jox si Abo Baraka, teg ko ci loxol si Cheikh Mamadou Basir imam bi, mu jox ko sëñ Abo. Jëwriñ daa wax ne bu ko kenn seetaan ci jëf ji, ndax Sëñ Tuubaa la koy jëfal. Mi ngi ci woo ñëpp, bu ko ci kenn seetaan, ne kenn ku ci ne làmbaat andiwaat addiya Ngir na ko ñu ñoo ngi ci sa ginnaaw rek, boo gëstoo gis ñu. Loolu rek la na.
Xeebuma dara.
Sëñ bi dana xeebu dara, na ko ñëpp sotle.
Na ma ñëpp sotle rek.
Kon nag ni ñëpp.
Ñun ñëpp nañ ñëw ci sot bi. Waaw, liggéey bi nii lay rafete, taxawaay bi mat na sëkk. Imaam Cheikh Ahmadul Bachir, yàlla na nga fi yàgg lool te mu ànd ak wér, ak sëñ Xaadim, seen sëñ Cheikh.